International. Sénéinfo International.
Internautes yi safoo seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaaru tey mercredi di 28 octobre 2020. Dañ koy tàmbaleek xibaaru biir réew mi. Délégation boo xam ne nag ONG Jamra la te ñu ko composé di imam Moustapha Diop di coordonnateur Mbañ Gàcce, imam El Hadji Alioune Dia di président ONG Daral Khourane, Bintu Diop di coordonnatrice des cellules féminines bu Jamra ak imam Mame Makhtar Gueye. Ñoom nag démb dañoo déposé ab lettre fële ca ambassade bu France, lettre boo xam ne nag lettre de protestation la contre l'islamophobie. Loolu nag mu ngi am gannaaw bi nga xamee ne kon xam ngeen ko, kii di président Macron, Emmanuel Macron, dafa ne daal ñoom caricature yooyu nga xam ne ñu ngi koy def, muy ay dessin yoo xam ne dessin yu ñaawal la jëmale si yonent bi, ne daal ñoom duñ ko bàyyi. Gannaaw loolu nag àdduna sax, àdduna lu bëri ci àdduna bi, ay réew ci àdduna bi ñu ngi koy ñaawlu. Kon ONG Jamra moom desu ci gannaaw, ñu ngi ñaawlu bu baax a baax a baax, ba tax sax kon ñu déposé li lee di lettre de protestation boobu, ñu déposé ko ci ambassade bu France démb. Te sax ñoom ñeneen yemuñu foofu, ñu ngi woote ab benn daal manifestation bu mag bu ñu amalee gàmm ba pare daal. Nee na ñu ngi woote ab manifestation boo xam ne daal ñu ngi siy woo bépp koo xam ne gëm na Yàlla te gëm justice daal, ñu ngi ko siy woo. Immigration clandestine daal, gis ngeen kon fa ba fi mu nekk nii kon mu ngi wéy di def daal ay mbir yoo xam ne mbir yu doy waar la. Gannaaw bi nga xamee ne nag ñu ngi jàpp ay ndaw, ba sax fan yi rek am na ab gaal boo xam ne kon dafa suux ba ñu bëri ñàkk seen bakkan. Division communication bu gendarmerie nationale dañoo jàppate ab gaal boo xam ne daal kon mooy mbëkk mi. Kon jàppaat nañ lu toll nag ci 200 jeunes ñoo nekkoon ci gaal googu daal. Kon ju bàyyee ko woon Mbuur, kon bëgg a dem fële ci Espagne. Seen gaal gi nag dafa échoué, maanaam gaal gi daal dafa teer. Kon gaal gi dafa teer ci embouchure fleuve, xam naa bu Sénégal fa la war a teer. Embouchure fleuve daal la ñuy wax, fa la gaal gi teeree. Lu toll nag ci 200 jeunes ñu jàpp leen. Am na itam huit, lu toll ci huit passeurs yoo xam ne teg nañ leen loxo. Passeur mooy ñooñu nga xam ne kon ñoo yor seen gaal daal di jël xale yi di leen yeb di leen yóbbu. Kon jàpp nañ lu toll 200 jeunes ak huit passeurs, bu ñu sukkandikoo kon ci ay xibaaru Libération Online. Maître Assane Dioma Ndiaye di avocat, nekk itam président de la Ligue sénégalaise des droits de l'homme, moom nag àndul ak kii di Moustapha Diakhaté ak ministre Mansour Faye, nga xam ne ñoom daal dañ ne dañoo war a criminaliser lii di immigration clandestine bi, maanaam képp kuñ jàppati daal, képp kuñ jàppati nga jël mbëkk bi bëgg a dem fële ci bitim réew daal, ñu tëj la, ñu jàpp la tëj la. Moom nag di Maître Assane Dioma Ndiaye kon d'accordul si loolu. Maître Assane Dioma Ndiaye d'accordul ci mbir minimel, ndax nee na daal loolu du solution, di jàpp xale yi daal di leen tëj, kon di jàpp ñi di dem Espagne di leen tëj, nee na loolu du solution. Ba tax na kon d'accordul ak kii di Moustapha Diakhaté ak ministre Mansour Faye, nga xam ne daal ñoom dañ ne nañ criminaliser kon lii di immigration clandestine. Tiwaawoon nag, communauté Tidiane bu Tiwaawoon àdduna nag jëmale ci mbirum président Emmanuel Macron, gannaaw kàddu yi nga xam ne kon yëkkati woon na ko. Kii di Serigne Moustapha Sy Al Amin kon di doom ci ki fi nekkoon, di doom kon ci Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, kii di Serigne Moustapha Sy Al Amin moom kon ñaawlu na kàddu yi, te sax nee na kii di président Macron sax moom war na dellu gannaaw balaa lu gën a métti ay sanction di ko dal. Nee na instant yi daal boycott bi boo moytul. Bu ñu sukkandikoo daal kon ci ay kàddoom, nee na président Macron daal kon na dellu gannaaw balaa lu gën a métti boycott bi, lu gën a métti boycott bi français balaa muy dal seen kaw, kon nañu dellu gannaaw. Moom sax Al Amin ki moom sax di Serigne Moustapha Sy Al Amin kon nee na fi mu nekk nii sax ñii di ndaw yi, maanaam les jeunes musulmans, ñii di ndaw jullit yi, ñoom sax ñoom ñoo war a jóg nekk ñoo xam ne ni ñooy défendre lii di diine ji nga xam ne kon suñu mag ñi béy nañ si waar bu am solo. Président bu Union des magistrats du Sénégal Souleymane Teliko, bésub mercredi tey bi nag lañ ko war a déglu. Tey bu 11h jotee kon ci lañ ko déglu ci procédure judiciaire boobu nga xam ne kon amal ñu ngi koy enclenché, kon nga xam ne sax ministère de la justice kon moom moo koy amal contre kii di magistrat kon bii di Souleymane Teliko. Moom nag kon tey la war a jàkkaarloo kii di procureur général près la cour d'appel Ziguinchor di Assane Ndiaye mi nga xam ne moom lañ désigné comme rapporteur ci mbir moomu. Moom nag Souleymane Teliko di président UMS, li ñu koy toppee daal mooy ay wax yoo xam ne kon waxoon na ko gannaaw bi nga xamee ne mu ngi doon amal ab entretien boo xam ne daal feeñoon na ci presse bu Sénégal. Bu ñu bàyyi ko Sénégal, dañuy dem fële ci Afrique ak Union ci Afrique, plus particulièrement Guinée, élection présidentielle Guinée nga xam ne daal ba léegi daal kon problème yi jeexagul. Union européenne sax nee na moom daal Mu ngi prendre note ci li xew. Te nag Union européenne nee na nag donte sax bu fekkee ne kon lii di vote bi amal nañ ko si jàmm, nee na fi mu nekk nii daal dafa am ay mbir yoo xam ne ay lënt-lënt da cee am, te loolu faaw ñu leeral ko, lu si mel ni procès verbaux, problème yi ñu doon soulever noonu ci ay procès verbaux yoo xam ne kon kenn gisu ko, wala ay décompte final yoo xam ne kenn defu ko ak mbir yi ni mel. Ne daal loolu war na tax daal ñu leeral, ñu leeralaat, ñu amal ab dialogue, waxtaan boo xam ne dañ si boole ñëpp ngir xool daal nan la ñuy régler kon problème mu élection présidentielle boobu nga xam ne kon dañ ci déclaré Alpha Condé vainqueur à plus de 59%. Abdelmadjid Tebboune nga xam ne moom mooy président bu Algérie, moom nag kon dañ ko hospitalisé fi mu nekk ni, kon dañ ko hospitalisé depuis mardi démb daal ci hôpital militaire bu Ain Nadja. Kon foofu la ci Alger lañ ko hospitalisé gannaaw bi nga xamee ne nag kon moom sax 24 octobre bi ñu génn sax moom annoncé woon na ne moom dafa def benn isolement, dafa ber boppam daal, isolement muy isolement volontaire boo xam ne nag moom moo ko beroon boppam gannaaw bi nga xamee ne dañoo gisoon daal ay cadres yu bëri ñu nekk ci présidence ba foofu ñuy présenté kon ñuy wane daal ay symptômes yoo xam ne jàngoro coronavirus la. Ci loolu moom dafa isolé woon boppam, waaye nag fi mu nekk ni kon ñu jàpp ne sax hospitalisé nañ ko gannaaw bi nga xamee ne kon moom mu ngi âgé de 74 ans. Ñu xam ne kon président Abdelmadjid Tebboune di président Algérie fi mu nekk nii kon hospitalisé nañ ko ci hôpital militaire bu Ain Nadja. Président burkinabé di Roch Marc Christian Kaboré moom nag dafa nekk ci dëj, dafa nekk ci ab dëj gannaaw bi nga xamee ne kon kii di baayam Charles Bila Kaboré moom moo génn àdduna démb kon ci mardi bi 27 octobre. Ki nga xam ne sax moom mooy Zéphirin Diabré, nga xam ne moom mooy chef de file bu opposition politique foofu la ca Burkina Faso, moom daal sax dafa bind ci page Facebook am comme di jébbal njaalam kii di président kon Roch Marc Christian Kaboré. Mu ngi koy jébbal njaalam ak famille bi yëpp daal di leen jébbal njaal kon gannaaw bi nga xamee ne kii di baayu président ba, kon kii di baayu président Roch Marc Christian Kaboré di Charles Bila Kaboré moo génn àdduna. Xibaaru bitim réew nag ak Turquie la. Turquie nag, waa Turquie nag ñoom dañoo xëy daal ne dinañ jël ay mesures judiciaires, ay sanctions diplomatiques contre publication yoo xam ne daal dañ koo amal kon ab caricature boo xam ne tey journal Charlie Hebdo dafa xëy daal caricaturer seen président boobale di Recep Tayyip Erdogan ba sub mercredi bi. Loolu nag tax na ba Ankara daal mer nañ lool, te sax ñoom nee nañ kon dinañ jël seen ay mesures. Journal Charlie Hebdo boobu nag tey dañoo xëy daal titré ki def ci seen une bi kii di Recep Tayyip Erdogan mu sol sous-vêtement ak t-shirt, yor buteelu beer di naan ay teyit di yëkkati zipp benn jigéen boo xam ne dafa wodd ba sax ñu si wane ginnaaw gi. Dañ koy tëjee ak mbirum sport ak kii di Matar Ba nga xam ne moom daal fi mu nekk nii xamle nañ ne mu ngi poursuivre kon ay consultation ngir xool nu muy tànnee kii lii di futur président bu CNG. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci journal Sunu Lamb, Matar Ba sax moom def na choix am ba pare. Te nag li ñu si mën a jàpp daal mooy Mohamed Ndao Tyson mi nga xam ne ñëpp moom ñëpp daal ñu ngi doon ruumandaat ne dina nekk président CNG ak déet, moom kon du ko doon.
Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.